Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Gannaaw sant Yàlla subhanahu wa taala ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi dénk suñu bopp, di leen dénk ñu ragal Yàlla subhanahu wa taala. Ragal Yàlla ci la mbir yëpp di baaxee, waaye ci la situation doomu aadama aussi di mën a baaxee. Yàlla subhanahu wa taala daf ñu koo dénk, dénkoon ko nit ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu fi jiitu woon. Mu ne ñu dénk naa leen yéen ak ñi leen fi jiitu woon pour ngeen ragal ma, te moom mooy tënku ci ay santaaneem, bàyyi ay tereem. Gannaaw loolu mbokk yi, benn sujet ngi nii wala benn thème ngi nii boo xam ne jullit bu nekk daf koo soxla, waaye it xeet bu nekk daf koo soxla. Jullit bu nekk daf koo soxla ci bépp jamono ak ci bépp bërëb. Te jamono ji soxla bi dafa gën a jéggi dayoo, parce que fitna yi dafa bari jamono ji. Fitna yi bari na, waaye it l'islam tumurànke na. Moo tax jullit bi soxla bu baax a baax li nga xam ne moom lañ nar a waxtaanee nii. Loolu moom mooy sax ci yoonu njub ba keroog ngay dajeeg sa borom. Moom mooy li ñu tuddee ak sabaat, moom mooy constance. Donc nit ki fexe ba sax ci yoon bi nga xam ne moom la nekk, gannaaw ba mu ko leeree ne yoon bi moom mooy yoonu dëgg, donc mu daal di ci sax. Loolu dafa nekk lu jafe, parce que bari na ay mbir yu bari yoo xamante ne dafay waral nit ki bàyyi diineem. Loolu mën na nekk alal, mën na nekk daraja, mën na nekk leneen ak leneen ak leneen. Te soo xoolee yépp mën nga ne dafay dellu ci ay fitna. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ñu doon wax ne baadiru bil amali fitanan, dee leen góorgóorlu waay ngalawaay di def lu baax balaa ay fitna di ñëw. Fitna yooyu mu daal di ko melal, mu ne ka qita'i laylil muzlim, mu ne fitna yooyu dafa mel ni lëndëmu guddi. Lëndëmu guddi nga xam ne nit ki su ciy dox mën na bañ a xam sax fan la jëm. Yonent bi wax fitna yooyu su ñëwee situation doomu aadama yi naka lay demee. Mu ne yusbihu rajulu muminan wa yumsi kafira, mu ne nit ki dafay xëy nekk jullit yor diineem, mu gontu nekk yéefar. Aw yumsi muminan wa yusbihu kafira, wala nit ki sax gontu yor diineem nekk jullit, bu xëyee nekk yéefar. Mu waral illa bi tax loolu di am, cause bi nga xam ne moom moo tax loolu di am. Mu ne yabiu diinahu bi aradin min addunya, mu ne nit ki dafay jaay diineem ngir poñetu àdduna. Tey bëri na ci nit ñoo xam ne dañ leen miinoon ci yoonu jub, bëri na ci nit ñoo xam ne dañ leen miinoon ci yoonu siraatal mustaqim, mais ay mbiru àdduna tax na ñu bàyyi ko fa dem topp li nga xam ne moom mooy ay caaxaan. Mbokk yi, xolu doomu aadama dafa nekk ci diggante ñaari baaraamu Yàlla. Abdullah ibni Amr ibni al-As day nettali, mu ne dégg naa yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy wax ne xoli doomu aadama yi mu ngi ci diggante ñaari baaraamu Yàlla yi, Yàlla moom moo koy wëlbati comme ni mu ko neexee. Mu ne ba yonent bi waxee loolu ba pare, yonent bi ci la teg ne yow Yàlla, yow mi nga xam ne yaay wëlbati xol yi, yow Yàlla maa ngi lay ñaan nga wëlbati sama xol ci ma lay topp. Kon lii da ngay gis ne mbir mi mbir mu dangereux la. Fa ñuy mujjee xamuñu ko, naka la ñuy faatoo xamuñu ko. Nit ki mën na nekk ci yoonu njub di ci góorgóorlu, di ci góorgóorlu ba jamono ba muy faatu xol bi daal di jeng, xol bi daal di jeng mu weddi Yàlla, wala xol bi daal di jeng mu deewee ci ay caaxaan. Nit ki mën na nekk ci ay caaxaan, ci ay caaxaan ba ñu naagu ci moom, découragé ci moom. Yàlla subhanahu wa taala defal ko tawfiq ci mujjantalu dundam, Yàlla wërsëgal ko mu faat ko ci li nga xamante ne ay mbir yu baax la. Moom moo tax jullit bi su xamee loolu dina yëg ne nekk bi ma nekk ci yoonu njub di sama jàmbaar, dina yëg ne aussi nekk bi ma nekk ci yoonu njub ba yàgg ci ànd ceeg sax du ci sama jàmbaar, waaye Yàlla subhanahu wa taala moom ma defal tawfiq. Kon gannaaw ba ñu xamee loolu, dina laaj ñu xam yan mbir moom moo ñuy jàppale su ko defee ñu mën a sax ci yoon boobu nga xam ne moom mooy yoonu njub, moom mooy yoonu diine, mooy yoon bi nga xam ne moom la Yàlla gërëm. Mbir yooyu yi nga xam ne moom mooy jàppale nit ki, bi ci njëkk moom mooy gëm Yàlla boo xam ne gëm Yàlla bu wér la ak ay jëf yu baax. Nit ki fu mu mën a nekk dafa war a contrôler gëm Yàlla, fexe ba gëm Yàlla ni nga xam ne noonu la Yàlla subhanahu wa taala bëgg ñu gëmee ko ko. Bul gëm Yàlla comme nu ko ñu bari di gëmee, mais xoolal naka la Yàlla bëgg nga gëmee ko ko, nga gëm Yàlla subhanahu wa taala. Mais gannaaw gëm Yàlla boobu su jàllee, ay jëf yu baax moom mooy mën a dëggal ndax nit ki gëm na Yàlla wala gëmul Yàlla. Du mel ni comme ñu bari niñ koy waxee naan xol bi rek moom moo am solo, mais xol bi gannaaw ba mu fasee li mu fas, donc cër yi daf koo war a wane, cër yi daf koo war a wane. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala nee na ci alquran: yusabbitu llahu alladina amanu bil qawli thabiti fi lxayati dunya wa fi l axira. Yàlla subhanahu wa taala moom mooy saxal, moom mooy dëgëral ñi nga xam ne Dañoo gëm Yàlla, moom moo leen di dëgëral ci àdduna ak ci àllaaxira. Qataada rahimahullah ba muy firi aaya bi daf ne amal xayaatu dunya fa yuthabbituhum bil xayri wal amali saalih. Mu ne su fekkee ci dundu àdduna la, Yàlla daf leen di saxal ci li nga xam ne moom mooy jëf ju baax, wala daf leen di saxal ci lu baax moom mooy gëm Yàlla, waaye daf leen di saxal ci li nga xam ne moom mooy ay jëf yu baax. Id yuuxi rabbuka ila almalaikati anni maakum fa thabbitu alladina amanu. Fàttalikul ba Yàlla subhanahu wa taala di wax yu malaaka yi ci xaswatu Badr ne ah ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla day may leen leen ak sax ba fi nga xam ne moom lañ toll ci xare bi duñ fa mën a daw. Kon liñ ciy jànge moom mooy bokk na ci facteur yi gën a rëy yi nga xam ne moom moo mën a jàppale nit ki pour mu mën a sax ci yoonu njub, moom mooy nit ki gëm Yàlla gëm gu wér, mais gëm gi mu lënkale ko ak li nga xam ne moom mooy jëf ju baax. Ñaareel bi moom mooy ku nekk aajo woo ne dafa am aajo, ku nekk yëg ne dafa am aajo ci Yàlla saxal ko. Jaam bi fu mu mën a toll na yëg ne man su ma Yàlla saxalul sama xol mën naa jéng. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam toll na ci jamono boo xam ne yéefaru Màkka yi lu nekk dañ ko proposé, proposé nañ ko alal, proposé nañ ko jigéen, proposé nañ ko daraja. Tey nga xam ne suñu jamono ñi nga xam ne dañ leen miinoon ci ñu mën a tënku ci seeni principe, tey mbir yi lañ leen di jox ñu wàcc seen principe benn benn. Fii da ngay nekk di wax ci l'islam, di défendre ci l'islam, ñu këmpal la alal ju bari jënd sa kàddu nga noppi. Wala da nga fi nekk di wax ci l'islam, di góorgóorlu ci l'islam, di défendre l'islam, ñu jox la daraja yenn ci poste yi nga xam ne dañ koo occupé ci réew mi nga noppi. Wala da ngay nekk di góorgóorlu ci l'islam, di wax ci l'islam, fu ñu mën a nekk ngay défendre l'islam, ñu boole la jigéen. Yooyu nga xam ne tey moom moo tax yooyu nga xam ne tey moom moo tax nit ñi di bàyyi seen diine, yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañ ko njëkk proposé, mais lu nekk daf koo delloo ci Yàlla, wane ne Yàlla subhanahu wa taala su ko saxalul woon xolam mën naa jeng. Walaw la an thabbatnaaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila. Yow yonent bi suñ la saxalul woon ci yoon bi nga nekk, kon di nga jéng jëm ci li nga xam ne moom lañ lay woowee, donte ko sax lu néew la. Kon nit ki fu mu mën a nekk na am na yëg ne dama am aajo sama borom saxal ma. Donc da ngay yëg ci biir ne nekk ci yoonu njub, nekk ci yoonu siraatal mustaqim ba sax ci du si sa njàmbaar, waaye tawfiiqu Yàlla la subhanahu wa taala. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Ñetteel bi moom mooy jublu alquran, di ko jàng, di ko jéem a mokkal, di ko jéem a settantal, di ko jéem a jëfe, waaye di ko jéem a dunde. Alquran moom mooy buumu Yàlla ci kaw suuf. Alquran moom mooy téere bi nga xam ne moom moo gën a mën a gindi doomu aadama ci kaw suuf. Képp koo xam ne jafas lu na ci téere boobu, Yàlla subhanahu wa taala daf koy saxal ci yoonu jub. Waaye téere bi képp ku ko fi bàyyi wan ko gannaaw, Yàlla subhanahu wa taala daf lay toroxal. Fa man ittabaa hudaaya fala yadillu wala yashqa. Yàlla nee na sama jub bii nga xam ne moom mooy alquran, képp koo xam ne daf koo topp, kooku du réer waaye aussi du torox. Kon li ngay yëg ci loolu moom mooy alquran ndeke bokk na ci mbir yi gën a gaaw pour mën a may nit ki li nga xam ne moom mooy sax ci yoonu siraatul mustaqim. Waaye tey sooy xool jullit ñi relation bi nga xam ne am nañ ko ak alquran, da ngay yëg ne alquran jullit ñi dañ koo jàppee loo xam ne lu événementiel la, wala dañ koo jàppee benn téere barke woo xam ne da ngay nekk sa oto def ko ci, wala nga nekk sa biir kër def ko ci, meublé ko ci kër gi, su poussière nga woo mbindaam mi mu daal di ko fomp, wala ñu xaar ba ay nit faatu ñu dajale ay nit ne leen kaay leen ngeen jàng alquran, après su jeexee mu yem fa. Alquran loolu taxu koo jóg, mais alquran dafa ñëw pour baaxal suñu dund àdduna ak àllaaxira. Suñu dund tant que dëppalewuñu ko ak ni nga xam ne moom la alquran jàngale, duñu mën a dund, duñu mës a dund dund boo xamante ne nii dund bu jag la ci kaw suuf. Yàlla subhanahu wa taala téere bi daf koo wàcc pour mu mën a baaxal suñu dund ak suñu dund àdduna ak suñu dund àllaaxira. Sooy xool situation jullit ñi tey fi ñu toll, dëddu bi ñu dëddu alquran ak wan gannaaw ba ñu wan jàngalay alquran, moom moo tax jullit ñi guddeeg bëccëg ci ay problème la ñuy dund. Te alquran na ngi nii, donc 24 heures mën na solutionner suñu problème yépp, mais malheureusement ni ñu jàppee téere bi, donc waruñ ko woon jàppee téere bi. Téere bi dafa nekk constitution boo xam ne ci lañu war a dellu. Téere bi dafa nekk projet de société boo xam ne bépp problème bu ñu am ci suñu société yi, alquran dafa ñëw pour solutionner ko. Yéefaru Màkka yi dañoo ñëw ci yonent bi ne ko sa livre bii nga xam ne sa alquran bi nga xam ne moom ngay wax ne yaa ko jëlee ci Yàlla, alquran bi nga xam ne dafay wàcc nànk-nànk, waxal sa borom mu wàcce ko benn yoon mu jeex. Yàlla subhanahu wa taala ne ko alquran bi dama koy wàcc nànk-nànk, benn par benn, pour ma may la constance. Wa qala alladina kafaru lawla nuzila alayhi alquranu jumlatan waxida kadhalika linuthabbita bihi fuadaka wa rattalnaahu tartila. Kon jullit bi su jàngee loolu war na am relation bu jege ak alquran.
Da am mu mën a am wird ci Alquran par jour, mais war a am aussi loo xamante ne ni daf koy jëfe lu bari ci Alquran, su ko defee dundam mën a baax. Qul nazzalahu ruuxul qudusi min rabbika bilxaqi li yuthabbita alladina amanu. Yàlla nee na téere bi Jibril moom moo ko wàcc, mu jële ko ci Yàlla subhanahu wa taala, mais bokk na ci liy tax Yàlla wàcce ko pour mu mën a may li nga xam ne moom mooy jullit ñi ak sax. Kon nañ ko gën a bàyyiwaat xel, gën ko joxaat gëdd. Yàlla subhanahu wa taala téere bi la wàcc pour suñu dund mën a baax àdduna ak àllaaxira. Ñeenteel bi ci yi nga xam ne dafay jàppale nit ki pour mu mën a am ak sax ci yoonu siraatul mustaqim, moom mooy nit ñi di settantal, di bàyyi xel histoire ñu baax ñi nga xam ne ñoom ñoo leen fi jiitu woon. Parce que nit ki su nekkee ci benn yoon di ci góorgóorlu, su yëgee ne yoon bi ma nekk nii am na ñoo xam ne ñoo ma fi jiitu, dina yëg ne wéetuma ci yoon bi. Am na ñoo xam ne ñoo ma fi jiitu, du yem foofu, mais am na ñoo xam ne la ñu daj ci yoon bi ci ay métit ak ay wax yu ñaaw, man ak lu ma mën a daj, man du ma daj lu toll noonu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam amul lu mu dégg ci yoon bi, saxaabatul kiram amul lu ñu dégg ci yoon bi, nit ñu baax ñi nga xam ne dañoo jaar ci yoonu lislaam amul lu ñu jaar ci yoon bi. Yoon bi ay nit ñàkk nañ ci seen bakkan, yoonu njub bi ay nit ñàkk nañ ci seen alal, yoonu njub bi ay nit ñàkk nañ ci seen famille. Yow soo nekkee fii di dund ci yoonu siraatul mustaqim, ngay daj ay métit, fàttalekul, ngay delloowaat xel nit ñi nga xam ne ñoom ñoo la fi jiitu woon. Moom moo tax loolu bokk na ci moyens yi gën a dëgër yi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala daf koo yaree yonent bi, rawatina ba mu toll ci almarhala almakiya, nga xam ne yonent bi da doon dund ay jafe-jafe yu métti, mais toujours Yàlla daf ko doon nettali histoire yonent yi ko fi jiitu woon. Ci suuratu Hud doy na ci exemple, Yàlla daf ko nettali ay yonent ba saar bi di waaj a jeex, mu ne ko wa kullan naqussu alayka min anbaai rusul maa nuthabbitu bihi fuaadak. Soo gisee histoire nit ñi ñu la koy nettali ak seen jaar-jaar, dañoo bëgg nga gën a dëgër ci yoon bi nga nekk. Dañoo bëgg nga xam ne maa yuqaalu laka illa ma qad qiila lirrusuli min qablik, liñ la doon wax nii wax nañ ko ñu la fi jiitu woon. Kon nit ki nekk ci yoonu njub na jàpp ne lu mu mën a dégg, ñi ko fi jiitu woon dégg nañ lu ko raw. Kon loolu dina ko jàppale pour mu mën a sax ci li nga xam ne moom mooy yoonu njub. Juróomeel bi moom mooy bari lool nit ki bari loolu muy tudd Yàlla, parce que tudd Yàlla dafay tax nit ki nekk en connexion permanente digganteem ak boroomam. Day tax nit ki mën a jokkoo ak boroomam. Nit ki su jokkoo ak boroomam, Yàlla subhanahu wa taala dafay dem ba daf koy bëgg, mais Yàlla su ko bëggee daf koy taf ci moom. Yàlla su la tafee ci moom, Yàlla da lay may ak dëgër ci yoonu siraatal mustaqim. Xoolal ci bërëb bi gën a doy waar ci bërëb bi, Yàlla subhanahu wa taala di wane ne bokk na ci li leen di may constance ak sax ci bërëb boobu, moom mooy ngeen bari loolu di tudd Yàlla, moom mooy bërëbu jihaad. Nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala dafa dénk jullit ñi nga xam ne dañuy koor à koor ak seeni noon, nga xam ne dañuy jihaad pour l'islam mën a jëm kanam, xeex ci yoonu Yàlla pour l'islam mën a jëm kanam. Yàlla di feeñal foofu ne di wane ne bokk na ci leen li leen gën a may, gën a bokk na ci li leen di gën a mën a may ak sax ci ngeen bañ a daw, moom mooy ngeen takkoo tudd Yàlla. Yaa ayyuha alladina amanu ida laqitum fi'atan fathbutu wadkuru llaha kathiran laallakum tuflihun. Yàlla nee na yéen ñi gëm Yàlla, soo leen dajeeg seeni noonu sax leen, te sax boobu bokk na li leen koy gën a mën a mën, li leen koy gën a mën a may, moom mooy ngeen saxoo di tudd Yàlla. Tudd Yàlla subhanahu wa taala lu rëy la. Tudd Yàlla subhanahu wa taala dafay tax nit ki mën a jokkoo ak boroomam. Donc de ce fait, adkaar yi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf koo jàngal jullit bi, adkaaru suba ak ngoon, jullit bi na fexe la tuuba respecté ko. Yonent bi lu muy jàngal ci ay adkaar mënuñu ko jeexal. Ngalawaay buñ ko fi bàyyi di seeti yeneen adkaar yoo xamante ne nii soo xool ba xool daanaka daf ñuy gën a sonal. Mais yonent bi li mu jàngale ci ay adkaar, l'islam bàyyiwu la ci benn bërëb, amul benn bërëb boo nekk lu dul l'islam jàngal na la ñaan yoo xamante ne nii war nga ko fa ñaan. Juróom benneel bi moom mooy àndandoo bu baax. Àndandoo bu baax dafa bokk ci liy jàppale nit ki pour mu mën ko saxal ci yoonu siraatal mustaqim. Tey bëri na ñoo xam ne dañoo nekkoon ci yoonu njub, mais dem ba ci kanam jéng ci yoonu njub. Li leen jéngaloo, liy jéngal seen xol, moom mooy dañoo ànd ak ay nit yoo xam ne bokkuñu ak ñoom principe, dañuy ànd ak ay nit yoo xam ne bokkuñu ak ñoom jubluwaay. Moo tax nit ki mënul ñàkk am ku muy àndal ci kaw suuf. Mais mbir mi fi mu nekk mooy nit ki na tànn bu baax a baax ay àndandoowam. Sooy ànd, àndal ay nitu diine. Sooy ànd, àndal ak ay nit yu baax. Sooy ànd, àndal ak ay nit yoo xam ne dañoo bëgg réussir seen àdduna, mais dañoo bëgg réussir seen àllaaxira. Tey lu bëri ci jeunesse bi ci réew mi, sooy xool musiba yi ñuy dugg ci ay tux ak ay naan sàngara ak ay jaay seen bopp ak soo xoolee, mën nga ne pourcentage bu baree bare li leen ci yóbbee moom mooy fréquentation bu bon.
Parce que àndandoo ñaar moo mën a am sa diggante ki ngay àndal, soit ki ngay àndal nga njeexitalu ci moom wala moom mu jeexitalu ci yow. Ñaar yooyu moom moo mën a am. Moom day njeexitalu ci yow, moo xam yëg nga ko wala yëgoo ko, wala yow nga njeexitalu ci moom. Moo tax nit ki, rawatina ndaw bi, na bàyyi xel bu baax ci ki muy àndal kan la. Bari na koo xam ne ay parents dañ koy yar ci biir kër gi, su demee ci école ba muy jàngee, voilà, mu daal di jeex. Yar bi ko ay parents doon yar ci biir kër gi daal di nax saay. Lu tax? Parce que ci biir école bi am na ñoo xam ne ñu mu ngi ànd ak ñoom, ñoo xam ne bokkuñoo ak ñoom ay jubluwaay, te ñoo xam ne bokkul dëpp yar bi nga xam ne ay parents ñu ngi ko yar, dëppalewu ko ak ñi nga xam ne moom lay àndal. Moo tax loolu aussi Yàlla daf ci orienté yonent bi, daf ko ci teel a orienté ne ko: wasbir nafsaka maa alladina yad'una rabbahum bilghadaati wal ashiyi yuriduna wajha. Yow yonent bi, na nga muñ, nga ànd ak ñi nga xam ne guddeeg bëccëg dañuy takkoog seen borom ngir jublu yërmandeem, guddeeg bëccëg yoo xam ne dañuy jaamu seen borom ngir jublu li nga xam ne moom mooy ngërmandeem. Sooy ànd na nga ànd ak ñoom. Kon nit ki suy ànd na ànd ak ay nit yu baax, mais nit ki mënul nekk ku baax ba pare day ànd ak ay nit ñoo xam ne ay nit yu bon lañ wala ay nit yu yées lañ. Soo leen influencé wul, ñoom ñu influencé la, te suñ la influencé da ngay jéng jëm ci yoonu siratal, jéng ci li nga xam ne moom mooy yoonu siratal mustaqim. Bi nga xam ne moom moo ci mujj moom mooy di nit ki di fàttaliku, di bàyyi xel aljanna ak safara. Aljanna ak xéewal yi nga xam ne moom la la fa Yàlla di dencal soo saxee ci yoon bi ba dajeeg moom. Safara ak mbugal yi nga xam ne loolu moom la la fa Yàlla di dencal soo wàccee yoonu diine ba dajeeg moom. Loolu nit ki di ko bàyyi xel dina ko saxal ci yoonu siratal mustaqim. Aljana nga xam ne moom moo gën a yaatu asamaan ak suuf, ak asamaan ak suuf li muy yaatu yaatu. Aljana nga xam ne amul benn façon xéewal boo xam ne doomu aadama lu mu fa xalaat rek, voilà, xéewal boobu moom moo gën a suufe ci aljana. Aljana nga xam ne moom mooy kër gi nga xam ne moom la Yàlla dencal ñi koy jaam, mais ci wet ga nga xalaat mbugal bi nga xam ne moom la safara am, mbugal bi nga xam ne moom la Yàlla subhanahu wa taala di mbugal ay jaamam yi nga xam ne ñoom ñoo féttarlu woon ci kaw suuf. Kon di nga yëg ne bànneexu àdduna du tax nit ki di bàyyi diine, parce que bànneexu àdduna su taxee nga bàyyi sa diine, soo deewee mu daal di jeex, parce que àdduna bi c'est éphémère, dafay jeex. Voilà, dafay jeex. Kon nit ki suy bàyyi xel li nga xam ne moom mooy aljanna, wala muy bàyyi xel safara, di ko teg, bàyyi xel ne ah, man su ma dajeeg sama borom, su ma saxee ci diine ba dajeeg sama borom, xéewal yi laa nar a dund ci biir aljanna, waaye su ma féeteerloo wat gannaaw diine, mbugal yi laa nar a dund ci biir safara. Loolu nit ki dina ko bàyyiloo xel te dina ko dimbali, gën ko may li nga xam ne moom mooy ak sax. Beneen bi nga xam ne moom laay jeexale moom mooy ñaan. Moom mooy ñaan. Ñaan dafa nekk lu am solo, nga xam ne nit ki toujours daf koy soxla. Te li ñu wax fii nii yëpp ci ak sax ci diine du ci jàmbaaru nit. Nit ki pour mu sax ci diine ba dajeeg boroomam, loolu du ci jàmbaaru nit, mais dafay nekk tawfeexu Yàlla subhanahu wa taala. Moom moo tax nit ñu baax ñi, nit ñu baax ñi dañ doon ñaan Yàlla subhanahu wa taala Yàlla saxal leen ci diine. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da id hadaytana wa hab lana min ladunka rahma. Dañ daan ñaan Yàlla, yow Yàlla bul jengal suñuy xol gannaaw ba ñu jubalee. Yàlla, gannaaw ba ñu wanee ne lii mooy yoonu njub, ñu tënku ci yoonu njub bi, ay waay Yàlla, ñu ngi lay ñaan Yàlla boo jengal suñuy xol. Donc loolu jullit bi di ko ñaan à chaque instant, loolu dafa nekk lu am solo te mën na ko jàppale bu baax pour mu sax ci yoonu siraatal mustaqim. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wassalaam da doon ñaan Yàlla ne ko: allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala diinik. Yonent bi da daan ñaan Yàlla ne yow Yàlla, yow mi nga xam ne yow yaay saxal xol yi ci sa diine, Yàlla maa ngi lay ñaan nga saxal sama xol ci diine. Su fekkee yonent bi moo dem bay ñaan loolu, wax dëgg Yàlla keneen ku dul moom taxul ñuy wax. Kon mbokk yi, nañu bàyyi xel bu baax ne diine, Yàlla subhanahu wa taala li mu ci bëgg nekkul nga nekk ci tey après nga daal di ci jóge, mais Yàlla li mu bëgg ci sa diine moom mooy nga nekk ci, nekk ci lu muy métti métti nga nekk ci ba sax ci ba dajeeg moom. Léegi sax boobu nag yii nga xam ne moom lañ tudd fii bokk na ci li nga xam ne moom moo ciy jàppale nit ki. Doomu aadama warul fowe diineem, parce que diine moom mooy sa capital. Mais tey jamono ji ñuy dund, diine dañ koo jël def ko lu secondaire. Nit ñi ñu ñàkk seen diine am alal moo leen gënal. Nit ñi ñu ñàkk seen diine am daraja moo leen gënal. Nit ñi ñu ñàkk seen diine am jigéen bu rafet moom moo leen gënal. Mais bàyyil xel yow mi may waxal ak yow mi may déglu ne lépp loo mën a am ci àdduna te yóbbu woo diine ci biir bàmmeel, wallahi alazim soo nekkee ci biir bàmmeel di nga ko rëccu, wala sax balaa nga yëgg ci bàmmeel sooy sukuraat nga koy rëccu. Kon na nga yëg ne diine moom mooy sa capital. La al imam al Qaxtaani rahimahullah doon wax: ad diinu rasul maali fastamsik bihi. Nee na diine moom mooy sa capital, yow doomu aadama, ngalawaay na nga ko téye ba mu dëgër, nga jàpp sa diine.
Mu ne fa dayaahu min a'zami alxusraani, nee na diine sànk ko bokk na ci cànkute yi gën a rëy. Nit ki su amee diine dara jomb ko ci kaw suuf, wallahi nit su amee diine tee ko di ko dundee dara jomb ko ci kaw suuf. Mais nit ki su ñàkkee diine, wallahi alazim ñàkk na Yàlla. Moo tax Cheikh al Islam da doon wax, Cheikh al Islam Ibn Taymiya da doon wax ne ayu shay'in wajada man faqada Allah. Voilà, ku ñàkk Yàlla kooku lu mu am, kooku amul dara wallahi. Wa ayu shay'in faqada man wajada Allah, nee na ku am Yàlla ñàkkoo dara. Kon nañu gën a téye suñu diine, gën ci cramponné waat bu baax a baax, te xam ne Yàlla li mu ñu sant mooy yaa ayyuha alladina amanu taqullaha xaqa tuqaati wala tamutunna illa wa antum muslimun. Wala tamutunna illa wa antum muslimun boobu nañu fexe ba ba ñuy dee ñu jébbal Yàlla suñu bopp. Loolu jamono ji nga xam ne moom la ñuy dund dafa nekk lu jafe, nga xam ne nit ki pour mu dund téye diineem dafa mel ni ku téye ci xalu safara. Lu nekk dina ko dégg, lu nekk dina ko dégg ci ay kàddu, mbugal yu nekk dina ko dégg, mais na fexe ba téye diineem, yëg ne Yàlla subhanahu wa taala su téewee diineem ba dajeeg moom, Yàlla subhanahu wa taala dina ko fay lu kawe sax li nga xam ne moom mooy njortam. Allahuma ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala diinik wa ya musarrifal qulubi sarrif qulubana ala taatik. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira wa aqim as-salah.